Pour man sax nekkatoo ci TikTok bi. Barke yonante bi, calculé wu ma la. Mais man am naa fulla yi, man ku ma bàyyi ma bàyyi la. Loolu laa xam. Ki nga xamante ne yow bana la, dangay am fayda nga ba ko. Bul wax waxam. Moo tax man bu ngeen yow Awoush boo yéegee sax naan ma ay mamaana pirogue, dafa mel ne comme si dama toogoon tey taal sama live pour tonton teg moom. Non, man damay wax si waxu soxor, damay wax si waxu iñaan. Dama bëgg nit yi bàyyi nit yi ci lu ñu ne. Ku nekk na lijjante boppam. Ku nekk ci ñun sa bopp doy na la misaal. Ku nekk ci ñun sa bopp doy na la misaal. Diw caga la, lii la def, lu sa yoon. Diw caga la, yaa ko fa fekk. Diw tey nañ ko, yow yaa ko gis, yaa ko teg sa bët. Àq dafa am. Ñetti fanu bàmmeel dafa am. Yeddaat leen seen bopp. Bàyyi tooñ, tooñ du gàllaaj. Yàlla du faral kuy tooñ. Borom bi du faral kuy tooñ. Bu doon li ngeen wax yépp maa ko fi def, chaque jour ma wax leen li ngeen fi wax yépp ne maa ko def. Man borom bi du def ak man nii, daf may yàq si biir àdduna ngeen di gis. Waaye gisoo leen ma, ma nee naa leen dangeen di wax rek, di def rek, may jeng rek, waaye duma daanu. Man xam naa loolu parce que xam naa li nekk sama xol, xam naa li ma yéene nit yi. Sama da ngeen di jël décrire seeni vie yéen, jël ko këpp ko sama kaw ne man maa mel noonu, waaye man ni ma mel. Man fas yéeneetuma ci kaw suuf dellu ginnaaw di toog di ràcc sama live, di saaga ay ndey, di wax ay vulgarité ya nga xam ne du n'importe quoi, di wàccee sama. Dootuma wàccee sama bopp si toog di puttana Eva. Yéen a ngi dégg, dootuma toog. Man dafa am ñu nekk sama ginnaaw, muy mbooloo, presque 400 personnes nga yor leen, di leen dugal ci liggéey bi nga xam ne ay mère de famille, père de famille nekk ci topp ma, di jàngat ci li may def, di ci jaay, di gagner seeni bénéfice, ñii di ci commencer di ci am ay salaire, ma amaat temps wu toog di yàqante. Déedéet, duma ko def, duma ko def. Weesu naa loolu, bàyyi naa ko sama ginnaaw. Yàlla rek laa leen di bàyyil, ndax moom may sagal, moom may teral, moom may siggil ci seeni kanam nii, seen bët nii ngeen di xool, muy metti lool seen xol. Yàlla moo ma àtte ak yéen te pareegul nag, moom may àtte ak yéen. Man li ma xam mooy tooñ du galaaj. Man dama ragal tax tooñ nit. Su ma la tooñee ba xam ne dama la tooñ sax, dama koy rëccandiku. Barki Alxuraanu Karim, nee naa man dans toute l'histoire benn grosse erreur laa def, benn grosse erreur que je reconnais, mooy que ne tey man maa jël vidéo ki ñuy wax Anita, ma jox ko Bada. Dama ko rëccu, ci biir mer laa ko def. Rëccuwuma ko ndax li Anita di wax nii di yàq sama der bii de, non, non, parce que moom loolu moo tax mu koy def. Vidéo moom bi ma joxee la mer moo tax mu yàq sama der nii, di yónnee ay audio naan Jessica baaraam naa ko ak def naa ko nii, di yàqaale boppam teg ci naan moom nee na moom xaw ma lesbienne la xaw ma, di yàqaale boppam. Alxuraanu Karim, barki yonanta Yàlla Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, ak waxtu bii ak samay bakkanu njaboot, li ñuy wax dara amu ci, barki yonante bi. Te loolu man xam nga man lan moo ma jaaxal. Damay laajte nan la nit di toogee di inventé yenn inventé yi bay fàtte di boole yàqaale encore sa bopp. Dama rëcc loolu parce que dama ko tooñ. Dëgg la, moom moo ma njëkk a tooñ. Loolu waxoon naa ko ba pare, moo ma njëkk a tooñ. Mel na ne fayu naa ko, mais après si biir mer di nga def la nga xamante ne danga koy rëccu ëllëg. Moo tax nit bu meree na toog mu réfléchir. Toogal ba rees nga xool yow lan nga war a def ak lan nga waruloon def. Comprendre ngeen? Léegi man loolu moo ma metti, loolu kese laa xam ne def naa ko te rëccu naa lan moo tax ma def ko. Jeex na. Yéen a ngi dégg? Mais sinon man awma lu ma def dans toute l'histoire benn nit rek ba mu jar moom mu toog ne man lay yàq. Man munoo leen ma yàq. Fi Yàlla di defaree mbindeef yeggu fa. Fi Yàlla di defaree mbindeef yeggu fa. Yéen a ngi wax wax bu ñaaw bu ne atum Yàlla bu teg ñoo ngi pat léegi mot 2 ans sax ngeen di wax ci Jessie lu bon. Nit yee ngi gën a bëgg. Saay bu ngeen live ba yàq ma, day mel ne publicité ngeen may defal.
Nit yi dañ may woo, woowuñ ma pour wax seen histoire de, wala diw live ma wala leneen de, duñu sax tudd yooyu. Dañ may woo: man de sa business bi laa bëgg a dugg, liggéey bi naka la ak nan la, nga ne nii ak naa, nga expliquer, gars yi bindu. Man da ngeen may defal pub di barke yonante bi. Keroog ba ma wooyee naan ma am na ku lay live fee di wax ci Shogun, ma ne ko man Shogun créé wu ma ko, moomu ma ko, sama ndey moomu ko, sama baay moomu ko. Liggéey la bu ñuy def, ma dugg ci di ko def, gis ci njëriñ, wax ko Sénégalais yi, ñoom ñi ci bëgg ñëw dugg, dugg ci. Man kenn mënul yàq Shogun ba yàq ma. Man liggéey la rek bu ma bokk pendant des du si diggante biir milliers de Sénégal, italien, européens yu ci nekk, ndax du Italie kese, dëkk yépp a ngi ci, fépp a ngi fi. Plus de 44 pays ñoo ngi ci biir Shogun. Ma xamal leen ko, Shogun jësi moomu ko, du sama propriété. Dama ci dugg donc bokk ci nii, gis ci dara, wax ko ñit yi ñi bëgg dara ñëw bokk ci. Yéen a ngi dégg. Te tey jii ba ngeen koy wax, maa ngi woon ci 100 et quelque. Ba ngeen paree, ba ngeen di wax waxu Shogun, man maa ngi woon ci 100 et quelque ñu ñëwoon dugg ci business bi. Tey fii may waxee ak yéen, sama fleur bii may wax, fleur bii nga xam ne soo ko ubbee fekk ci ay millions, sa tubaar fakkaal la macha. Fleur bi chaque matin muy meññ di gën di jur xaalis. Wax dëgg neex Yàlla, tey jii ba ma nekkee ca 100 et quelques nit yu dugg ci business bi, ah, dëgg neexul. Ba ma paree tey jii maa ngi ci, bugguma wax chiffre ba nga xam ne nekku fi. Ah, démb waxoon naa leen ñaata. Ok, maa ngi ci 375 nit yu bokk ci biir société bi. Ñoo ngi nii 375. Bu dee gisu leen ko, ma capture d'écran ko, mu ngi nii. Ah, daal di leen koy ubbilaat. Pub bi day jàll, maanaam day dal gratuite. 375 personnes ñoo ngi ci biir, te nit yi dañuy gën di ñëw. Alxuraanu karim, gis ngeen téléphone bi may live nii, su duloon dama ciy live, su ma leen ubbilee sama WhatsApp, samay message, da ngeen di tiit. Am na nit yu ma yónnee presque un mois message te liiraguma ko, jotaguma ko. Du question bugguma ko liir de, mais damay liir liir ba bay miir, ma bàyyi. Appel yi takkar naa si ba amatuma jotu sax toog TikTok naan damay live, ndax live bi bu 10 000 personnes ñëwoon TikTok, bu 20 000 personnes seetaanoon lii may wax nii, su ma wàccee ba fay sama TikTok, amul 1 euro bu ma si TikTok di fay. Bon, man lii nii ban njëriñ la ma amal? Amaluma benn njëriñ. Ma toog wax si nit lu baax, amaluma njëriñ. Ma toog yàq nit, amaluma njëriñ. Ma toog di wax si lu yeete, dina ma amal njëriñ, amal leen njëriñ yéen ñi ko bëgg a dégg. Ñu toog di wax ay histoire yuy xew ci ay couple, kii li ko jëkkër di def, loolu njàngat la, ndax ñoo ngi dund te xamuñu li nit yi di dund ci seen biir couple. Bu la ko nit ki waxul, mënoo koo xam. Donc man kaa yi may def day jàngalaate, day yeete. Ñaata jigéen tey ñoo dugg ci Shogun ne ma: yow de Jessie, yaa ma may fit, parce que danga ma gëmloo ne jigéen warul dépendre ci góor. Su sa jëkkër di liggéey, danga war a def dara nga jàppale ko, kër gi neex. Bu jàppee nga jàpp, day neex. Waaye toog may ma, may ma, may ma, gor waru ko sàkkoo. Man si yooyu laay woo nit yi, ngeen di ñëw toog gis bu baax li may wax, ngeen ñëw dugg ci. Ñaata nit ñoo ma woo ne ma yaa ma may fit? Barkaati démb rek laa ci mujj, ku ma woo ne ma yow de yaa tax may liggéey léegi. Man de ñaata at maa ngi Europe, mosuma liggéey, damay toog rek, yóbbu xale yi école, indi xale yi, ñëw togg, raxas, bale, toog ni sama seetaan télé. Loolu laa fi nekkee woon. Yow de maa ngi lay gërëm. Ñaata nit ñoo may woo di ma gërëm? Xamuñu woon ne lii mër na mën a nekk, toog ci sa biir kër di liggéey, di encaisser ay millions. Léegi man bu dee Yàlla daf ma yee man di ma may yooyu xel ci sama bopp bii, ma mën a xam yoon yi, ñëw di leen ko wax. Léegi nag Yàlla teral na ma. Démb ma jël sama 900 000 francs teg ko, maye ko ci biir TikTok bi, di battre par 50 000. Ñu war ma toogal encore, ràngalaat ma di live aat. Lii mujj naa metti di. Xaalis bi maa ko moom di, maa ko liggéey, sàccu ma ko. Maa am yéene bokk koog nit yi, ma bokk koog nit yi. Waxtu bi bi la fi fekkoon, barki yonante bi, kenn du la ci ëppale. Barki yonante bi, lu baax rek laa la yéene. Barki alxuraanu karim, bu dee man yéene naa la lu bon, Yàlla naa la ci jiitu. Te pourtant chaque jour yaa ngi toog di wax lu bon ci man, yàq sama der, di wax la nga xamante ne yow boo tëddee sax doo nelaw, danga koy xalaataat ne diw tey la ma ko def. Ça te fait plaisir? Ça vous fait plaisir ngeen di toog di yàq ka nga xam ne xamu leen? Ah, tee ngaa ñëw liggéey ci Shogun bi.
Encaissé si millions yi. Bés boo bëggee inscrire, woo ma, ma ñëw inscrire la, yow ak say morom, dégg nga? Wan leen yoon bi ngeen encaissé si millions yi, am xaalis, seen xol di neex, ngeen tal leneen lu dul toog. Xol di neex, ngeen tal leneen lu dul toog. Jottali la si millions yi ndax nga am jàmm bo. Lii lan la? Maa jàmm la. Ah, dama sonn de. Ah, li ngay wax nag, man dégguma ci dara, munuma ci mer parce que dégluwuma ci dara, duma ko dégg. Yéen ñi toog di kaat, di topp, di commentaire, di saaga ay nit, di tooñ ay gor, ñëw leen ngeen liggéey. Am xaalis, seral seen xol yi, teral seen waa kër yi, am lu ngeen di ñëw fi ku nekk di wax wax nii di moral. Man xoolal, ku xuloo baax na, ku xuloo baax na, ku tontonte baax na, ku taalaat live lang saaga ndayu Jessica baax na, ku waxaat lu bon. Man amul lu ngeen mën a wax lu ma déggul ba pare. Amul lu ngeen ma mën a waxalul lu ma déggul ci seen làmmiñ yi ba pare. Amut. Bon, dama ës, munu leen wax ba blessé ma. En plus, balaa ngay wax di blessé nit, day fekk muy déglu li ngay wax. Man du ma dégluwuma leen. Bon, li ngeen di wax nu ma mën a blessé? Blessé wu ma, defuma dara. Maa ngi dund sama dund, di évoluer, di sant Yàlla nag, di nekk alhamdulilah chaque jour. Te man, ça me fait plaisir may defal nit yi plaisir. Ça me fait plaisir. Man loolu mooy dundal sama xol. Dama génn jël sama xaalis maye ko, dama kontaan. Man loolu moo may dundal. Mais pas soxor, pas méchanceté, pas toog di yàq nit, pas toog di wax lu bon ci nit. Yaa ma taggoon daaw, boo ma xasee ren du ma jaaxal. Yow yaa ma taggoon daaw, yow yaa ne yow sama sœur nga, yow yaa ne sama danga ma bëgg, yow yaa ne danga bëgg ma évoluer. Sa yéene bu doon dëgg la, bon nangu na, Yàlla nangu na sa ñaan. Yaa ne danga bëgg ma yéeg ca kaw, loolu nga ma bëggaloon, maa ngi ci kaw. Waa léegi luy problème bi? Lan mooy problème bi? Toog live am 200 personnes, dama fay, garaawul. Bu ma fayee ci TikTok du problème, parce que TikTok fayuma di. Mais maa ngi évoluer ci li ma bëgg, sama vision bi ma bëggoon am naa ko. Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla de, barki yonante bi. Man de meruma. Man de lu ma meroon daaw tey neex na ma. Lu ma naqari woon rek, fi ma toog nii daf maa neex, ndax Yàlla rek ay karim. Barki yonante bi, Yàlla rek mën a àtte. Yàlla moom kese mën a àtte. Yaa ngi dégg fi ma nekk nii, man taluma. Moo tax dama leen wàccee en fait, parce que bugguma woon nit yi yépp yéeg ñuy wax ay diw titata. Non, man naruma ko, bëgguma aj fi nit ñuy wax ci yow, bugguma aj kenn fii muy wax dara ci yow. Gis nga, bu ànd nakaree tey, dangay fàttaliku ne démb ñun ñoo nekkoon. Lu baax nga doon wax ci man, may wax lu baax ci yow. Wax nga ma tontu la, waaye duma la yàqati rek. Te ba ngay wax ba léegi, lu nekk nga wax ko lu bon ci man. Man la may wax ba léegi, la nga def laa wax. Ba ma ca pare, pare naa ci. Inventé lu ma la, sosalu ma la. Lépp li ma fi teg jàllale ko fi, xam nga ne yow yaa ko dund, yow yaa ko def. Loolu xam nga ko. Man sosalu ma la ba léegi, amul fenn fu ma la yàqee. Yaa ngi dégg? Mosuma wax ci sa jëkkër parce que xaw ma sa jëkkër, mais yow am nga fitu wax sama jëkkër te xamoo sama jëkkër. Am nga fitu jël samay doom, joxe seeni photo, ngeen def ko photo profil, def ko ay faux compte, nga ne man maa ko def say doom. Yaa ko njëkkee, yow yaa ko njëkkee. Yow say doom làqoo leen de, parce que say doom ñoo ngi ci biir TikTok bi, yaa ngi génn di def ak ñoom ay vidéo. Bon, ñooñu nëbbatuwuñ, mais man samay doom mosuma leen teg biir TikTok. Man mosuma wane sama doom si TikTok, xanaa au début ba ñuy soog a commencé. Yaa ngi dégg? Léegi lii moom nga nar a def fii, Jessica, man kaalaa de, man rek kaalaa. Man ngeen bëgg a def seen kaa nii chaque jour di kaa nii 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 nii. Am ngeen jot de. Est-ce que xam ngeen ne man dunduma leen? Am ngeen jot de. Tey jii ku ci koo ci toog xek, c'est que dëgg moo amatul. Mais bu dëgg doon daw rek, am ñu ñeme dëgg, dinañ yéeg laaj leen: yéen kii ngeen di waxal, fu ngeen xamante ak moom? Lan ngeen mës a sekkante? Du ngeen leen tontu parce que sekkoo leen ak man dara lu ñaaw. Du ngeen tontu. Mais tey ay naafik ñoo fi ëpp.
Mooy maanaam dañuy fekk nga teg nit di wax ci moom lu bon, ñu ñëw di la jàppale, te ñoom ñay wax tamit xamuñu sax ko, mosu leen tooñ, mosu leen def dara. Mais man tooñ bi ci biir TikTok bi, man kaa la ma def. Barki rasulillah, barki alquranu karim, man tooñ bi man moo ma def kaa. Man ça me fait peur, damay ragal, damay xool ba si yàgg ma ne est-ce que ñun nekkuñu mujjum jamono gi ñu nekk, gi ñuy wax dëgg la, axlu zamaan la ñu ne. Maanaam nga toog ñëw di wax si man te xamoo ma. Sooy wax sax nit yi xam ne li ngay wax maîtriser woo ko. Ñi muus, ñi yew, bu ñu lay déglu xam ne yow kii li muy wax moom day làmbaatu rek. Fu mu gën a ñaawee rek nga wax. Jëflante wook man benn yoon, musoo wax ma wax, musuñu toog, musoo ma gis, mais xam nga lu bon li ma mës a def yépp, nga ne yow yaa ko xam di ko wax. Loolu de laay laajte, nan nga mën a dëkkee ba fële, ma dëkk ba fii, ñun ñaar même bu ñu mësee sekk waxante ay groupe, wanuma la ñàkk fayda, waxuma wax bu ñaaw ci nit nga dégg ko, mais yow xam nga lu bon ci man, mais man xawma lu bon ci yow. Man de xamaluma lu bon, xamala lu ma la lu bon de. Li nga def lu ma mës a wax ci yow, loolu laa xam ci yow, ma wax ko, jeex na. Waaye lu bon li nga xam ci man, ah man de xamaluma la ko. Sama tëraayu bàmmeel nag laa ciy sóor, ndax bu ma dee man kese sama biir pax, sama ñetti guddi bàmmeel man kese lay doon. Loolu laay bàyyi xel ci lépp lu ma war a def lu ñaaw. Bu ma ko xalaatee dama koy baax, te def lu ñaaw nee naa la mooñee waale du ma ko, donc mënuma ko. Su ma ko bëggoon jéem sax duma ko mën, su ma ci demee sax damay dellu ginnaaw. Waaye comme yow mën nga ko, mokkal nga ko, mën nga wax wax bu ñaaw ba àdduna tiit, continuer ci. Après ma xool yow looy gañe. Dama bëgg a xam yow lan ngay gañe ci lii, lan nga ciy gañe. Ndax taxul nit yi daw, nit yi ngi may topp. Bu ma live dinañ ma seetaan, su ma live kaa comme ni ma kaa dañuy ñëw déglu ko, parce que nit yi kaa rek dañuy topp. Su may jaay sama jaay nag, ñamu intéressé njaay mi ñoo fi ñëw. Njaay bi may jaay, ñi mu intéressé kese fii toog diñu déglu, ñi mu intéressé rek ñoo fi toog. Bu ma nekkee fii di kaaw kaawu nit, nit ñëw fii di wax waxu viwam lu ko metteeg le ka lii, live bi day fees dell. Mais est-ce que daf ma amal njëriñ? Sama njaay bii may jaay, toog sa entre quatre murs nii, ay millions di génn ci sa téléphone bi, moo ma gënal fuuf ma toog fii di kaa. Man ñii kaa sax dañ may woo, yow sama kaa bi kañ nga koy teg? Yow de faaleetuñu ndax sa shogun bi. Mais seen kaa yi man fayuma, seen kaa yi fayuma de, man seen kaa yi fayuma. Man shogun bii may def moo may fay. Shogun bii laa gis sama njëriñ ak njëriñu ñeneen ñi. Jëlal leneen nga def ko liggéey, utal loo jaay, utal loo dugg, ut leen sax laay wax, parce que vous êtes nombreux. Ut leen lu ngeen def, ut leen lu ngeen def, ngeen topp seen bopp, ngeen topp seen vie, noppal leen seen xol yi. Nit ki du lekk wërsëgu moromam. Ku nekk li nga war a am rek ngay am ci suuf. Munuma lekk seen wërsëg, munuma wax ci yow ba yàq la, yàq la tamit amaluma sens. Xamuma la, xamoo ma. Dafa àndoon, dafa neexoon ñuy ànd, neexatul. Ku nekk na dem toog am sa fulla daal. Wax dëgg neex Yàlla, man fulla laay woote, parce que nit fulla mooy def nit. Xam ngeen toog nii rek jëmm, parce que am na ña nga xam ne tey seen jëmm buñ taxawee da nga leen di jox cër, mais bu ñu waxee nga xeeb leen. Dafa am ñu mel noonu. Mais li nga xamante ne yow boo ko waxee ñu xeeb la, danga ko war a éviter. Man du ma wax luñ may xeebee. Fi ma toll nii laa leen wax ni de, instant bii muslu naa ci wax di wax wax ju ñaaw ba ñëpp naan kii ak a ñaaw làmmiñ.